Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef Touba. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen, di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay ñi fi teew ñëpp. Woote bi li ko waral ñëpp xam nañ ko, ndax Sénégal moom day mel ne lu mel ni du fi guléet, am na fi, amate fi, am fi, waaye day mel ne bii mooy dernière fois bi. Te manifestation yi am fépp ci Sénégal wane na ko. Macky Sall bu doon dafa am lu muy isin, dafa mel ne lam doon isin échoué na. Ñuy xamal président Sonko rek ne lii wéetu ci tudd ci mas a wéet, ndax Sénégal yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Engagement bi mu wan Sénégal yi ak gore gi mu wan Sénégal yi, Sénégal yi wan nañ ko ne ko doo ñu gën a gore. Ndax xam naa ne démb bu ñu bëggoon a jël bakkanu, bu ñu bëggoon a jëli Sonko moom, xam naa ne bakkanam dina fa des, ndax xam naa ne li daloon Xaadim Mbuusa dina ko dal. Te xam naa ne bakkanu Sénégal yu bëree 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 bëri dina ca des. Biñu amee renseignement yi noonu reculer nañ, waaye day mel ne dañ naan jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Ñu ngi làqatu nag information yi ma jot a am, waaye dañu xamal ne président Sonko, comme ni ko Sénégal yëpp waxee, patrimoine la, patrimoine national, du ko ñuy saax-saaxee. Liñ defoon Khalifa Sall, def ko Karim Wade, def ko opposant bépp, buñ ko defee président Sonko du jàll. Li tax du jàll mooy Sénégal yi am nañ expérience bi, xam ne Macky Sall mi doonatul koo xamante ni dafa ñeme opposant pour ba jàmmaar la woon. Moom benn la xam, mooy ku ko opposé wu mu pare la pour làqatoo yoon pour daaneel la. Ñun respecté wuñu yoon, du ma ne respect yoonu Sénégal bii ñu nekk. Macky Sall nga xam da koy selfaañe, képp koo xam ne da ngay loxos xaalis mu jàppale indi la ci wetam, képp ko ne am na droit am troisième mandat mu teg la ci wetam, képp ko def nu ko neex mu teg la ci wetam, képp koo xam ne da nga ko opposé wu rek mu pare noonu la mën a def mu def la ko. Kon nag loolu dama ne la jàll ci affaire président Sonko bi, te Sénégal yëpp war nañu ko. Kilifa diine yi nag ñu ngi leen interpellé encore une fois, xam ne lii dee ak li nar a gaañu ci Sénégal yi seenu njaboot lañ. Macky Sall moo ci gën a néewle, te bu gisul lu mu xam day jël avion dem France, comme ni ko yeneen président yi defe, comme ni ko Blaise Compaoré defe, ñeneen ak ñeneen defe ko. Kon nag tey jii duñ nangu Macky Sall mi nga xamante ni démb ak bërki démb ay maam mosuñoo tekki dara ci réew mi, tey jii mu bëgg a jël réew mi kidnappé leen, lu ko neex mu def ko. Kilifa diine yi waruñoo seetaan loolu, war nañoo wax ak moom. Te jamono toll na foo xamante ni ku attewut di nga, ku artuwut di nga atte, te dem bay atte nag dara jëru ko ci kër àdduna, ndax bakkani Sénégal yu bëree bëree bëri pare nañ pour joxe ko ci affaire président Sonko bi. Ndax du Sonko moo intéressé Sénégal yi, mais li muy défendre, cause bi muy défendre, ñu sacrifié ci Sénégal yu bëree bëri, comme ni ko Mohamed Ndiaye wax, Omar Blondin Diop jaar na fi, président Mamadou Dia jaar fi, Cheikh Anta Diop jaar fi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen jaar fi. Waa Moussa Sy ñu ngi fàttali ko seen manifestation 93 bi, Abdou Diouf rey ci mat 7 personnes ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag affaire Sonko bi du jàll. Nañ xam ne daal Sénégal jot na mu jël lim moom. Ñu xam ne président Sonko mi patrimoine national la, amul kenn koo xamante mën ngaa ñëw imposer ko li nga bëgg mu jàll, te jaral nañu lu mu ko jaral dina ko jaral. Waaw, woote gi ñun Sénégal yëpp ñoo ko gisandoo, comme ni ñu ko defee Babacar Sarr, noonu lañu ma ko defee, defee ko yeneen coordination yi nekk Sénégal yëpp, di woo nit ay appel téléphone, di leen jéem a xëbal, xawma luñ ci jublu. Ñun nag li ñu leen wax leer na, convocation duñ ko wuyoo par téléphone. Képp koo xam ne daal ñun intéressé nañ la, boo ñu yotee convocation dañ la wuy si, loo ñu laaj dinañ ci tontu. Waaye daal ñu xam ne ñun duñ ñu xëbal. Suñuy maam bërki démb ak bërkaati démb, balo gannaaw rëyu leen, balo kanam moo leen rey. Kon nag ñun Macky Sall lu mu woote pare nañ pour wuy si ko ci.
Di jël nuyoo mbooloo mi nag di ko teg ci sëñ Cheikh mi nga xamante ne mooy coordinateur Pastef, di la jox nuyoo mboolem opposition bi nga xamante ni ñoo bokk ak yéen nekk biir Touba, muy PDS, muy yeneen parti politique yi fi nekk yépp. Mën na maa bañ a lim, te ku ne xam na ni Macky Sall gën fee néewle, moom bokkul sax ci suñu programme, Yàlla xam na ko. Alors léegi li nga xam ni moo ñu fi dajale mooy dafa am loo xam ne Sénégal dañ ko commencé, dañ koy dund démb, ñu nekk ci victime muy ci Karim Wade, ñu jël exilé, ñëw ci Khalifa Sall, ñu jël exilé, Ousmane Sonko ñu ne du ci dal. Léegi Macky lan la bëgg? Gouverner un pays démocratique sans opposition, loolu du am. Te nag kilifa yi diine yi ñun day ji doxaluñu dara, jiital leen ci ab yar ak i teggin ak taalibe lañ doxee suñu lépp. Waaye nag am nañ droit yëgal leen ni ku artuwul da nga atte. Te nañ moytu nag souvent bu réew mi yëngatoo ñu ne tekk bañ cee wax, ba bu ëllëgatee si biir buñ baree wax ñun yaa ba muy metti waxu leen woon, te xel yaa ngi koy bëgg a daj nag. Kon nag ñun ñoo sañ a wax leen nañ wax Macky Sall ne ko na arrêté lii. Au-delà de jëmmi Sonko, ça n'est plus une question politique, lii question wu patriotisme la, parce que mënuñu jël suñu ressources naturelles yépp ñu jël ko jébbal ko Français yi, jébbal ko tubaab yi, Sénégalais yi dugg ci mbënn bi dem kenn waxu ci, feebaru Covid bi di rey nit ñi waxoo ci. Ñu gis fi kilifa ko def ay déclaration, ay milliards yu dul jeex, coow la tàmbali jeexagul nga tàmbali xëy ñu wax ay waxu ay jigéen ak nangam ak nangam. Mais wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko ku ne xam ne ni jigéen du problème am. Nañ wax leneen, dañoo juum, dañoo daanu ci njëlbeen, nañ wax leneen. Kon nag dafa am ay wax bu feebaree nopp yi muy dëgg yu muy dugg ñoom moo war a wér. Ñuy alerte nag président Macky Sall, xamal ko ne ko am réew kenn du ko yor ci ay caaxaan.
Kenn du ko yor ci ay njuuj njaaj. Moom lii nga xamante ni doon tey ba mu fi toogee ba léegi, élection yu mu fi toogee la ko fi dij xam nañ ko, lu mu fi toogee rek xam nañ ko nag, lu ko falit xam nañ ko. Bépp lobby bu ne ci ginnaaw bi muy laaj réew mi rek xam nañ ñu ko jàppale. Moom tax xam nañ ni mu fi toogee itam, moo tax réew mi ni kàkk ci kanamam, mu ni kenn du ma opposé, loolu mënul nekk.
Yéen ñëpp, man nag Mamor Sarr lañ may wax, ma yor kàddu tey jii ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci opposition bi dëkk Touba. Li tax ñu teew fii nag bëriwul loo xam ne askan wépp ñoo ko xam, muy lii nga xam ne moom lañ nar a teg Ousmane Sonko, ndax dañ koo dund ci Karim Wade mu jàll, ñu dund ko ci Khalifa Sall mu jàll. Tey jii buñ ne convoqué nañ Ousmane Sonko, buñ toogee bàyyi justice mu doxal rek, la xewoon démb xew bërki démb mooy xewaat. Moo tax nag ñun ñëpp ñu booloo doon benn say, ndax ku wax Touba xam ne opposition moo fépp doole, ku wax Touba xam ne ñi fi ànd ak Macky Sall dañ leen di wàññi bëriwuñ. Kon donc moo tax ñu daje fii. Lii nag phase bu njëkk bi la, ñoo ngi waxtaan suñu biir di peaufiner ay stratégie. Buñ ca tollee dinañ def lañ war a def. État buñ toll am na taxawaay buñ ca war a taxaw. Ñoo ngi woo ñëpp nag, rawatina ki jiite dëkk bi muy le khalife général des Mourides, ndax Macky Sall yàq réew mi la bëgg, ci tànk yooyu la taxaw, ñëpp xam nañ ko. Comme réew mi moom bëggul mu am opposant, comme ni ko le président Sonko waxee, bëggul mu am opposition, ñun nag dañuy taxaw ne day am opposition, ndax réew mi jàpp nañ ne bañ koy fal ci démocratie lañ ko fale woon, waaye faluñu ko ci ngir moo fi gën ndey wala moo fi gën bàyyi. Réew mi ñëpp a ci yam. Démocratie moom la ñuy woote, moom na respecté démocratie bu bëggee réew mi am jàmm. Moom nag dañ koy jël en témoin ci liste ci histoire. Bu réew mi yàqoo, na xam ne moom moo ko yàq. Tey jii ñëpp xam nañ ne même xale yu ndaw yi jàng école sax xam nañ ne du Adji Sarr, mais Macky Sall la. Macky Sall moo nar a yàq Sonko, moo nar a réduire expression, moo nar a réduire opposition bi, comme ni mu ko waxee woon ci kàllaamam boobu. Kon nag ñun dañuy déterminer encore suudewu di continuer suñuy stratégie. Xam nañ li ñu war a def, yàgg nañ ci terrain politique bi, te lu jot rek incha Allah xam nañ lañ cay taxawee.